Leen ak jàmm ci seen Sen TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Ndoumbelane, comme ni ñu koy defee vendredi bu nekk, nar fee fas yéene waxtaane actualité. Tey nag actualité bi li gën a fës mooy réouverture des classes. Élèves yi delluwaat nañu école, ñi nekk ci classe d'examen. Donc démb la ñu delluwaat, ubbiwaat foofee école yi. Donc ci noonu dañ ci waxtaanee ak les acteurs concernés. Ndoumbelane ci loolu lay ñëw tey. Donc di rappeler juste en passant ne que tout à l'heure aussi médias yi génne woon nañ benn information buy wax ne que kii di Serigne Mansour Sy Djamil moom désigné nañ ko comme nouveau porte-parole u xalif général des Tijanes. Alors moom génn na démentir information boobu, wax ne que justement kii di Serigne Ababacar Sy Mansour, qui est très affecté d'ailleurs par le rappel à Dieu de Serigne Pape Malick Sy, moom prononcé wul sur cette question. Ñu ciy profito, chers téléspectateurs, di jaalewaat encore une fois toute la famille de Seydi Hadj Malick, di jaale également toute la famille Thiénaba, ndax ñoom itamit perdre nañ kii di xalif général mu nekkoon Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Donc des médias par ma voix ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Alors Ndoumbelane, comme ni ñu koy defee vendredi bu nekk, dañ ciy ànd ak suñu ay chroniqueurs. May commencer nuyoo ak kii di Pape Mactar Diallo. Pape Mactar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nee di la fay nuyu aussi Sénégal yi nga xamante ni dañuy seetaan ci Sen TV ci Ndoumbelane, mais aussi nee na di jàll comme ni nga ko defee ñaari kilifa yu mag yi nga xamante ne dañ fi jóge, di leen ñaanal Yàlla jégal, ñaanal Yàlla aussi fi ñu tëdd, Yàlla gën leen jégal, gën leen jégal, gën leen dolli li nga xamante mooy seen leer. Di wax aussi que ni mort daf ñuy fàttali rek suñu dund ak suñu passage sur terre dafa éphémère. Donc nañ si jàng bu baax, parce que jàngat bi yaakaar naa ni buñ ko rombee rek, da ngay gis ni parfois dañuy nekk ci li nga xamante ne lu accessoire la, fàtte l'essentiel. L'essentiel mooy lu ñu mort di rappeler tout le temps que ni suñu passage sur terre dafa éphémère. Kon nañuy rafetal jëf yi, nañu xoolaat bu baax a baax, xam ni benn pouvoir kese moo éternel, mooy le pouvoir divin. Tey Yàlla kese chaque jour mu ñu koy rappeler. Di jàll di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ki wutu xalif bi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yal na Yàlla woyofal yan bi ci kawam. Di masawu seen famille, di masawu aussi, di jaal aussi umma islamique, di masawu aussi Sénégal bi yëpp, di masawu aussi le président de la République, parce que boo xoolee relation yu mu amoon particulièrement ak Serigne Pape Malick Sy, xaritam la woon, mais aussi ki nga xamante ni xalif Thiénaba bi ak ñeneen ñi nga xamante ni aussi dañ fi nekk yëpp, ay ànd ak relation yu rafet la woon. Donc dañuy jàll Sénégal bi yëpp encore une fois, di masawu, di ko ñaan, di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd suuf sedd seen kaw, aussi yërmande Yàlla, Yàlla aussi yokk seen leer.
Amin yaa rabbi. Donc maa ngi koy wax tout à l'heure, tey dañ fas yéene waxtaane wàllum éducation. Ci noonu dañ fi dalal les acteurs même de l'éducation, di fi dalal kii di Dame Mbodj, secrétaire général du CUSEMS authentique. Dame Mbodj, ñu ngi lay nuyu di dalal ak jàmm suñu plateau.
Maa ngi lay fay, soxna Néné Aïcha, di rafetlu li nga xam ne ñëw nañ bokk ci waxtaan wi tey, ginnaaw bi nu jaalee sunu ñaari kilifa yooyu seeni njaboot yi nga xam ñoo génn àdduna, muy xalif de Thiénaba ak suñu porte parole bi nga xam ni Sénégal yépp ko bëgg, bëggoon ko ndax taxawaayam, ndax ni mu doon doxee ci diggante tarixa yi ak rafetal gi ci kàllaama bu sell bi ak bu rafet bi. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla teeroo leen ak yërmande. Di profito rek nag nuyu sama ñi ma xam ne ñoom ñoo laa nar a waxtaanal tey te ñu bokk système bi, muy le doyen Insa Diallo, un grand syndicaliste nga xam ne lu nekk def na ko ci SUDES. Di nuyu également mon camarade Youm, nga xam ni moom mooy secrétaire général adjoint bu SAEMS. Di ñaan rek sénégalais yi ñuy seetaan ñëpp jaaxle nañ. Lañ fi nar a waxtaane tey mu jural njariñu réew mi, parce que loolu moo ñu fi indi, ndax Ndoumbelane moom xam-xam lañu fi xellee.
Effectivement.
Lépp lu fi nit di wax rek da koy teg fu leer. Donc ñu ngi ñaan rek lu ñu fi wax rek mu amal njariñ sénégalais yi.
D'accord.
Jërëjëf.
Très bien, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Dame Mbodj. Ci noonu également daañu fi dalal kii di Insa Diallo, président de la fédération des écoles privées. Monsieur Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax, dalal ak jàmm ci Sen TV.
Soxna Aïcha, ñu ngi lay fay, di la sant, di la gërëm isam ci invitation bi, di profiter aussi pour jaale umma islamique bi su ñaari kilifa diine yi nga xam ne bi génn nañ àdduna, wàcc nañ liggéey, muy Pape Malick Sy, porte-parole bu xalif général des Tijanes, ak sëñ Tidiane Seck bu Thiénaba, di ñaan Yàlla teeru leen ci àjjana gi gën a kowe ci àjjana yi. Wax dëgg Yàlla, tiis na lool, métti na lool ci réew mi, parce que ay kilifa yu mag lañ. Di leen ko jaale réew mi yëpp, di ko jaale aussi président de la République, parce que xam nañ aussi rapport yi nga xam ne bi moom la doon moom lay entretenir ak chef religieux yi. De saluer aussi ci plateau bi ces jeunes ñoo xam ne ñi ñu ngi leen di suivre chaque vendredi. Vraiment intelligence biñ ciy doxee ak xam-xam biñ wéyalee chaque vendredi, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di saluer aussi mes jeunes frères Dambodj te coordonné aujourd'hui le G20. Dame, merci beaucoup. Youm du G7 également, membre du SAEMS CUSEMS. Vraiment ñu ngi leen di bëggee ci taxawaay bi ngeen taxaw système éducatif sénégalais.
Effectivement.
Merci.
Merci à vous. Alors annoncé nga ko, dinañ ci ànd ak kii di El Hadj Malick Youm, secrétaire général adjoint du SAEMS, membre du G7. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay, Néné Aïcha. Donc maa ngi profiter aussi ci plateau bi pour nuyu vraiment ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi participer à la présente émission. Ndumbelaan, bu ñu ko waxee rek, xel day dem si li ñuy wax lépp. Moom boo ko jàngee Sénégal, moom la ñu daan jàngale xale yi bu njëkk. Kon ñu ne tey Ndumbelaan jaanam wàcc na, ndax delloo nañu cosaan, parce que tey bu ñu jëlee acteur éducation yi may leen ñu fiy wax, kon dañu dellu jàpp ne Ndumbelaan dellu na ci rôle am. Léegi nag di ngeen ñu permettre aussi ñu profiter de cette opportunité pour jaale, parce que li xew ci réew mi, maanaam démb ak bërki démb, muy kilifa yooyu nga xam ne dañ leen ñàkk, muy le porte-parole des Tidianes, mu di également le khalife général des Thiénaba. Defe naa ñaari kilifa yooyu xam ne tey képp kuy wax rek di nga présenter ay condoléances, ba pare di nga ñaan Yàlla mu xaar leen àjjana yi gën a kawe. Ndaxte bu ñu jëlee kaaw tey ki nga xam ne nii mooy Pape Malick, ñëpp jàppoon nañ déjà liñ ko gën a xamee mooy trait d'union bi mu doon entre toutes les générations. Koo xam ne kii su waxee, jeunes yi dinañ ko dégg, xale yi dinañ ko dégg, mag ñi dinañ ko dégg, jigéen ñi dinañ ko dégg, góor ñi de. Donc loolu déjà dafa nekkoon force am, et je pense que ba léegi dem na wante demul, ndaxte œuvre bi mu def mu ngi fi, te nit ñi dinañ ci mën dellu di ressourcé wu. Boo dégloo rek communication bi mu mujjee def ci mbas mi, day mel ni déjà bu koy waxaat wala ñu koy teg ci rajo yeeg télé yi, dafay mel ni mu ngi wax demul. Kon jàpp naa ne vraiment tey jii dem nañ ñoom ñëpp, mais bu ñu toppee ñoom li nga xam ne moom lañ fi bàyyi rek, incha Allah xëy na Yàlla aussi dina sauver génération yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Macha Allah. Cheikh Omar Talla, nuyu naa la.
Nee na Aïcha, maa ngi lay fay, di nuyu waa Pikine, di jaale waa Sénégal yëpp sunu papa Pape Malick Sy, nekk porte-parole des Tidianes, di jaale aussi sunu maam Cheikh Tidiane Seck. Yàlla nag dafay wax ci Alxuraan: "Nous avons créé la vie et la mort pour vous éprouver." Et muy corona bi, muy sunu kilifa yi, Yàlla chaque fois dafa am message bu mu ñuy jagleel. Te àdduna 3 fan la: juddu, dee ak nettali. Kon nañ ci jàng rek ni ku nekk na ngay jëf sa digganteeg sa morom, sa digganteeg sa borom lu rafet, parce que alal joo mën a am, daraja boo mën a am, dayo boo mën a am, bis dina ñëw du jasneer lañ lay yóbbaale wala dara wala alal. Kon na jëf yi rek rafet te ñuy jaamu Yàlla ci jaama bi, ni ko sunu maam Sëñ Saliou doon waxee. Di am aussi mbégte, je suis très honoré bokk plateau bi ak kenn ci ñi nga xam ni tàggat nañ ma. Donc muy Youm bi ngeen invité. Nekkoon na sama professeur, doon naa jàng nag, mais j'étais aussi un grand perturbateur. Merci.
Alors Omar Faye, nuyu naa la.
Nee na maa ngi lay nuyu, di nuyu invité yi, di nuyu comme d'habitude Pape Matar ak Cheikh Oumar, di la nuyu, di jaale. Nee ne fan yi ñu jóge nii, Sénégal war na ci jàngat lu bari ci kilifa diine yi wàcc liggéey. Tafsir Sakho la mujjee, ñëpp xam nañ ko, xam-xamam bu Habib Sakho.
Mais ma siy jaale sëñ Daouda Sy bi nga xamante ni ne si famille bi la, mu am lu bëri lu xamante ni ne joué na ko fi. Bañ fa jógee, xalif général, porte parole des Tidianes moo fi jógee, muy Pape Malick Sy. Keneen ki mooy xalif général des Thiénaba Thiénaba, muy Cheikh Tidiane Seck. Loolu nag dañ ci war a am jàngat. Seeni Cheikh nee na Sénégal dund fi moo gën a neex dee fi. Te loolu boo bëggee mu wax ko mooy bi ngay dund. Waaw, dee fi moo gën a neex dund fi. Te boo gisee mu wax loolu mooy bi ngay dund, leçon yi ñu war a tirer ci yow, li ñu war a jàngat ci yow, dañu ko def. Dañuy bàyyi ba nga wàcc liggéey ñi door ko def. Pape Malick bu catholique yi, sëñ Pape Malick bu muriti, sëñ Pape Malick bu Baye Fall yi, sëriñ Pape Malick bu Laayeen yi, sëriñ Pape Malick bu Ñaseen yi, sëriñ Pape Malick bu presse bi. Fii lañu wane démb. Je vous remercie de par votre l'émission bi ngeen def démb. Émission spéciale di ci remercier Bougane. Ñu gis sëriñ bi ñëw fii si Sen TV di leen seet si. Kooku dafay war ne kooku c'est un régulateur social.
Effectivement.
Te li mu réglé ci ay problème ci réew mi tey, te kenn xamu ko, ñooñu li ñuy réglé ci problème ci réew mi te xamuñu ko. Moo tax Yàlla nañu Yàlla tas seen barke.
Amiin.
Ñooñu jàmm rek la ñuy am. Ñaar nag moo am: ñi Yàlla gërëm ak ñi laax ngërëmal ñi Yàlla gërëm.
Effectivement. Alors ci noonu la ñuy duggee ci suñu partie actualité, comme ni ñu koy defee vendredi bu nekk. Donc très rapidement, dafa am ay actualité yu ñuy génne, chroniqueurs yi réagir ci bu gaaw. Donc dañuy commencer par, parce que semaine bi lañ doon fàttalikuwaat lii di 23.